Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Baay Alfaax mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp.
Di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp.
Di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq.
Di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jéggal.
Di ñaan Yal na Yàlla boole ñu jéggal.
Kàttanam ak nammeelam ak ñeewanteem.
Ci kàttanam ak nammeelam ak ñeewanteem.
Darajey Alquraanul Karim.
Ci darajay Alquraanul Karim.
Barke Seexna Ahmad Tijaani Sharif.
Ci barke Cheikhna Ahmada Tijaani Sharif.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi
Ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk rek ci barke jotaay bii.
Ci barke jotaay bi.
Barke weer wu tedd wi.
Ci barke weeru tedd wi.
Ñu ñaan ku fi jóge.
Ñi ngi ñaan ku fi jóge.
Yàlla na fi jële njéggalal Yàlla.
Yal nang fi jële njéggalal Yàlla.
Ak yërmaande Yàlla.
Ak yërmaande Yàlla.
Ak ngërëmal Yàlla.
Ak ngërëmal Yàlla.
Saa boo ko fi jëlee.
Te saa boo ko fi jële.
Yàlla boo tàqale ko moom.
Yàlla boo tàqalikook moom.
Ba ilaa yawmi diin.
Ba ilaa yawmi diin.
Ndax wa ridwaanun.
Ndax wa ridwaanun.
Minallaahi.
Minallaahi.
Akbar.
Akbaru.
Ngërëmal Yàlla gën a màgg lépp.
Ngërëmal Yàlla moo gën a màgg lépp.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Yal na Yàlla defal ñu ko.
Baarakallaahu.
Baarakallahu.
Kaamil bii ñu doon jàng.
Kaamil bii ñu doon jàng.
Nga xam ni ñu ko def ci ndigalu Baye Assane Seck.
Nga xam ni ñi ngi ko def ci ndigalul Baye Assane Seck.
Muy xalifa général bu Thiénaba.
Muy xalifa général bu Thiénaba.
Ak Serigne Pape Seck Mourtada.
Ak Serigne Pape Seck Mourtada.
Xalifa Serigne Madika Seck.
Di xalifa Serigne Madika Seck.
Borom Yàlla nee.
Borom Yàlla nee na.
Bu conférence bi jubsee.
Bi conférence bi jubsee.
Dañuy jàng kaamil.
Lañu jàng kaamil.
Jaamoo ko Yàlla.
Jaamoo ko Yàlla.
Ko addee Seexna Ahmada Tidiane.
Def ko addiyee Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif.
Ko addee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Def ko addiyee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ko addee Maam Ahmadu Ndak Seck ak njabootam gépp.
Def ko addiyee Maam Ahmadou Ndak ak njabootam gépp.
Yéene waale ci Sëriñ Madika Seck.
Yéene waale ci Serigne Madika Seck.
Borom Yàlla nee na.
Borom Yàlla nee na.
Ñu joxoon ndigal ci bis bii.
Moo ñu joxoon ndigal ci bis bii.
Bu ci yéene waale.
Di ko ci yéene waale.
Waaye yéene waale ci Baye Modou Faye mi nga xam ne.
Waaye yéene waale ci Baye Modou Faye mi nga xam ne.
Mooy parrain bi.
Mooy parrain bi.
Dañ ko ci yéene waale ci kaamil bi.
Nañ ko yéene waale ci kaamil bi.
Ak mboolem ñi nga xam ne si.
Ak mboolem ñi nga xamante ni.
Dañ leen def rendre hommage.
Dañ leen a def rendre hommage.
Yéene leen ci kaamil bi.
Yéene leen ci kaamil bi.
Yéene waale ci bépp jullit.
Yéene waale ci bépp jullit.
Te loolu rek mooy secret bi.
Te lool rek mooy secret bi.
Kaamil bi xasee jiitu.
Bu kaamil bi xasee jiitu.
Lépp da xel day dal.
Xel day dal.
Moo tax ma ne sëñ Souleymane Cissé.
Moo tax ma ni Serigne Souleymane Cissé.
Sama xarit jóge ba Kaolack.
Sama xarit jóge ba Kaolack.
Ah, ñoo bokkoon nekk daara foofu.
Ñoo bokkoon nekk daara foofu.
Moo tax ma ne ko barkeelu ci.
Moo tax ma ni ko barkeelool xatmu bi.
Ndax kaamil bi jàng nañ ko.
Ndax kaamil bi jàng nañ ko ba noppi.
Dañuy tëj rek.
Dañuy tëj rek.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi.
Yéene waale ci bis bi lépp nag.
Yéene waale ci bis bi lépp nag.
Yàlla na Yàlla doxal lépp.
Yal na Yàlla doxal lépp.
Yàlla na Yàlla doxal lépp.
Yal na Yàlla doxal lépp.
Waaye nag lépp Yàlla na Yàllay kese.
Waaye lépp yal na Yàllay kese.
Sëñ Madika Seck nee na.
Sëriñ Madika Seck nee na.
Lu waay di sonn.
Lu waay di sonn.
Ci amoo ca Yàlla.
Te amoo ca Yàlla.
Du la jëriñ dara.
Du la jariñ dara.
Lu waay di sonn.
Lu waay di sonn.
Te amoo ci Yàlla.
Te amoo ci Yàlla.
Du la jëriñ dara.
Du la jariñ dara.
Lu waay di sonn.
Lu waay di sonn.
Te amoo ca
Te amoo ci Yàlla. Du la jariñ dara.
Kon Yàlla nañ ci am ngërëmal.
Kon Yàlla nañ ci am ngërëmal Yàlla.
Kon Sëriñ Souleymane.
Kon Sëriñ Souleymane.
Bismillah.
Bismillah.
Mën ngaa jàng xam.
Man ngaa jàng xatma bi.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير ما أنزل أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوة من سهو أو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عن تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتب منا على التمام والكمال والمحسن من كل ألحان. فاغفر لنا، فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلال والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم آتنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وألبسنا بقلاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بموت القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل نصف نفعة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالقاء قلانا، وبالدال دنوا، وبالثاء سكاء، وبالراء رحمة، وبالشاء صبرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، هدية واصلة ورحمة متصلة إلى روح Maam Amadou Ndack Seck Albarsaqiyu. هدية واصلة ورحمة متصلة إلى روح Serigne Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na: Allahumma balligh ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu hadiyatan waasilatan wa rahmatan muttasilatan ila ruuhi Seydina Seex wa ila ruuhi Baye Modou Faye wa ila ruuhi Maam Amadou Ndak Seck wa ila ruuhi Serigne Madické Seck wa ila ruuhi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Allahumma unsur man nasara din واخذل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. بحرمة لا إله إلا الله الأول الآخر الظاهر الباطن محمد رسول الله سيد الكامل الفاتح الخاتم. اللهم صل على من فاتحته لبدء إيجاد براءته استهلال ومن خاتميته براءته مقت والكمال. فيا ربي الله فاغفر ذنوبنا، فيا ربي الله فاغفر ذنوبنا ويسر لنا مقصود في ديني ودنا وسالسيق أيد ويسر له منا وأرضى عن تيجاني سنور وسنا وصل على المختار في سودد العلو بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام في الدنيا والآخرة وسلام في هذا المكان وسلام في هذا المكان وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صلاة الفاتحة. Jàng benn Fatiha, Ayatul Kursi, ñetti Alam Nasra, Falaq ak Naasi. Yéene ko sëriñ bi nekk sunu kanam, Yàlla dundal ko 100 at sunu kanam. Bu ko dara jot, boole ko ay magam ak ay rakkam yëpp ak mboolem ku ko yéene ak mboolem koo xam ne soppe si Madické Seck nga ak noo ko mën a soppee. Fan wu gudd waan wér ci lépp xaj, Yàlla na ko Yàlla defal. Fan wu gudd waan wér, dara du ko jot. Mboolem gàllankoor Yàlla musal ko ci. Li xeetoo bët ak seytaan Yàlla na ko ci Yàlla musal. Te loolu yomb na Yàlla lool, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, dem mënta ñàkk, waaye yàgg fi baax na lool. Yàgg dee matal muraado. Yàlla Yàlla fan yu gudd lool tànd wér. Benn Fatiha, benn Ayatul Kursi, ñetti Alam Nasara, Falaqi ak Naasi, ñu tëjee ko Salaatul Fatihi. Ñaan jotaay bi ñu defaat ko 100 yoon. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def bu ko kenn wuute. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. خلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم والناصر الحق بالحق والهادي. Sëñ bi ñaan tëj.
آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين. آمين يا رب.
آمين يا رب. آمين. آمين.
آمين يا رب.
آمين.
آمين يا رب.
آمين.
آمين يا رب.
آمين.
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 آمين يا رب.
آمين.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Amiin yaa rabbal.
Amiin yaa rabbal.
Amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ñu baal ma ñu.
Daara jangi waaju fi ñëw ndikaana lay bindal. Ay wa daara jangi waaju fi ñëw
ndikaana lay bindal.
Ay wa daara jangi waaju fi ñëw ndikaana lay bindal. Ay wa daara jangi waaju fi ñëw lay.
ndikaana
Bay Alfa sa bay daara jangi waaju fi ñëw
ndikaana lay bindal.
Ay wa daara jangi waaju fi ñëw Bayu Murtada daara jangi waaju fi ñëw
ndikaana. ndikaana lay bindal.
Ay wa daara jangi waaju fi ñëw ndikaana Yee daara jangi waaju fi ñëw ndikaana Ay wa kaddu Alfa mooy li fi sax ndikaana dëggal Ay wa sigal nga Maam Taala sigal
lay bindal. lay bindal. na ko. nga ñëw
Ay wa sigal nga Maam Taala sigal. Ay waaji sigal nga Maam Taala sigal Amari Ndaak Ay wa sigal nga Maam Taala sigal Amari Ndaak Ay wa sigal nga Maam Taala sigal Amari Ndaak Ay waaji sigal nga Maam Taala sigal Amari Ndaak Ay waaji sigal nga Maam Taala Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala Borom Yàlla nee na sigal nga Maam Taala sigal.
Sama. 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 sigal Amari Ndaak. sigal Amari Ndaak.
Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala sigal.
Sigal
Baaxa sigal nga Maam Taala sigal. Waaji sigal nga Maam Taala sigal. Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala sigal.
Sigal
Coro sigal nga Maam Taala sigal. Borom Yàlla nee na sigal nga Maam Taala sigal. Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëriñ Paap sigal nga Maam Taala sigal. Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Murtada sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Baay Alfa sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëriñ Abdu sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Baay Daam sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëriñ Seexu sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëñ Moodu sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëñ Moodu sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëriñ Jibi sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Baay Alfa sigal nga Maam Taala sigal. Tafsiru Ndikaan Coro sigal nga Maam Taala sigal. Borom Yàlla nee na sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Sëriñ Alfa sigal nga Maam Taala sigal. Baayu Ibrahima sigal nga Maam Taala sigal. Ay wa Ndikaan Moori Ngoone yal na yonente rukola ila ila la. Yéen la rek.
Déedéet.
Sant nañu la Amari Ndaak. Ay wa sant nañu la Amari Ngoone. Ay wa jërëjëf Maam Amari Ndaak. Ay wa jërëjëf Maam Amari Ngoone. Ay wa yaa ñu andil diine Moori Ngoone ma sigela ela ela la.
Amari Ngoone lay la war di wax. Loxo yi, xanaa ku gëm Amari Ngoone lay la war di wax. Waaw ni xanaa ku gëm Amari Ngoone lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Soppey Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Baay Alfa mu baay Ndikan Coro yow lay la war di wax. Waane xanaa ku gëm Ndikan Coro yow lay la war di wax. Ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. E waay ni bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul naga, gileem ak bu safam lay jox naari gànnaar. Baay Madike wi la rawee gaañi ba tax na kenn dabu ko àdduna na digal. Xanaa ku gëm Ndikan Coro yow lay la war. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci borom Yàlla nee na lay la war di wax. Ku ci bëgg ci sa baay Alfa Mama lay la war di wax. Ku ci bëgg ci Sëriñ Alfa Mama lay la war di wax. Waa ku ci bëgg ci Sëriñ Alfa Mama lay la war di wax. E waay ni xare na mbi jëm.
Xare na saam yow
jambu jay ñaari yoon seen maama xeex.
Samba Sadio ba diine aw.
Maami baay Madike wi la rawee gaañ ba tax na kenn dabu ko àdduna na digal. Xanaa ku gëm Ndikan Coro yow lay la war. Ndey Binta mu baay Ndikan Coro yow lay la war. Soxna Ndey Binta mu baay Ndikan Coro yow lay la war. Soxna Ndey Binta mu baay Ndikan Coro yow lay la war. Baay Papa Jeey mu baay Ndikan Coro yow lay la war. Ay walaay la Yàlla woolu jox ko limal waa Yàlla.
Amadou Lamine mu ngi noonu ànd ak waa gàddu, ustaas ya, imaam ya, borom xam-xam ya, ñoo ngi noonu di nuyu Baye Alpha ndeysaan. Waaw, Baye Ndiogu Thiaw, xam ngeen ni ku bëggoon maam Momar Talla Seck, man am na lu ma xam ci maam Talla Seck, ci Baye Ndiogu Thiaw moom mii laa ko gëstoo ndeysaan. Waaw, Baye Alpha yi nag nañ ko fàttaliku, sëñ Madické daana ko may ngan chaque année Baye Ndiogu Thiaw. Mouhamadou Lamine mu ngi noonu teewal fi magam ak ay rakam ak bokki gàddu yëpp, ñoom ñëpp seen xol sedd na, ndax Baye Ndiogu mënoon naa dem ñu fàtte ko, waaye Baye Alpha yi dinaa ko fàttaliku nag ci bisu alxuraan bi. Kon da ngeen waa gàdd ak waa Bulfa yi kenn desul, ba ci waa Kër Ndiaga Sarr, ñoom ñëpp ànd nañu ak njabootu Baye Ndiogu Thiaw gunge leen ci bis bi. Baye Ndiogu tey ku woon pëkk pëkk ni ko njabootu Sëñ Madické Seck wàcceel nañu la alxuraan, xolam dana sedd, bàmmeelam dana gën a yaatu, waaye àjjanaam dana gën a yaatu. Na moo naa dem nag ñu fàtte ko, waaye Sëñ Madické Seck daana ko may ngan chaque année. Kon bu fi wàcceem liggéey, Baye Alpha am bis daal di Baye Ndiogu daa koy fàttaliku ci alxuraan yi wat ci watit. Waaye gàcce ngalaam Mouhamadou Lamine, bég nañu, bég ngeen, waaye bég nañu, ndax dañoo xamoon Baye Ndiogu njàmbaaram, pasteefam ak bëgg gum bëggoon Thiénaba, waaye bëgg gum ko bëggoon Sëñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Na ngeen xam ne kon lii ñu leen jox yéen a ko moom, ñun ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Madické, mën nga leen a jël jox leen place ñu toog, mën nga leen yóbbu jox leen place. Rakkam Madické Ndongo ndeysaan mu ngi ci organisation bi, macha Allah. Moom it xam ngeen ni ñu yor sécurité réew mi, moom mii ci la bokk ndeysaan. As Ndongo doon Baye Moussa Ndongo. Waaw, xale yi ñu am jom lañu, xale yi ñu baax lañu, xale yi ñu am jom lañu, xale yi ñu bëgg kër gi lañu ndeysaan. Baye Alpha ngi koy ñaanal as na garaat yokku rek, na garaat yokku baax a baax, macha Allah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, dellu jaajëfal leen. Kon kooku ngeen seen mooy soxna Fatou Gueye, di soxna Baye Alpha Mamadou Seck. Aliou Ndoye, yaa gën a miin kii, présentel ma ko ñiy déglu.
Waaw, mooy soxna Fatou Gueye, moom mooy wéttalu Baye Alpha.
Macha Allah, di taalibe boo xam nag, macha Allah, ay waajuram ñoom ñëpp ak taalibe la ñu doon. Macha Allah, damay dégg mag ñi naan ab dong ab doom du ko jaaxal. Waaw, ab dong ab doom du ko jaaxal. Kon moom it bi mu ñëwee daanaka daa ñëw adapté wu.
Macha Allah.
Daa ñëw adapté wu, macha Allah, waaw. Soxna Fatou.
Donte jege na sëriñ bi, bi mu ñëwee nangu naa nekku taalibe, ndax lii mu def ni ci kanamam, loolu mooy wane ne ab taalibe la, wane exemple. Loolu nag ab bind la, ndax boo nekkee njaboot ñuy rang sa waajur wala ñuy rang sa kilifa, nga taxaw fële naan kooku la, bu boobaa yaa ngi perte, ndax xañ na bu delluwaatee fatu lan nekkoon ca moom ca jataay booba, bu boobaa dootu, maanaam yow nekkul sa sens. Baye Isaaxa Ñang di délégation Kër Ndiaga Sarr, ñoom ñooy dugg si noonu, mu nekk délégation bu yaatu.
Kër Ndiaga Sarr. Ak waa Bulfa.
Ak waa Bulfa, ñoom ñoo ànd. Kon daal damay wax ni tund Kër Ndiaga Sarr la.
Ak waa Ngule.
Ak waa Ngule. Macha Allah, Baye Alpha Mamadou nag, Yàlla def na nit la koo xam ni day fekk nit ñi.
Waaw.
Alioune Ndoye.
Day tekki nit ñi.
Fekki googu looñ ci commentaire?
Waaw, tekki gi mooy.
Fekk gi Baye Alpha di fekki.
Waaw, fekk gi mooy Mooy am na koo xam ne faaw mu ñëw nga jox ko li mu yor, waaye am na koo xam ne faaw nga yëg ko li mu moom.
taalibe yi.
Loolu nag jamono ko andi, tey dañ koy nangul jamono. Am na koo xam ne pas-pas baa nga fa, jom jaa nga fa, fulla jaa nga fa, mais jamono da koy tënk ba du mën a ñëw. Kooku nag njàmme benn benn yooyu dafay laaj ñuy dem di leen lugat ak di leen roxarti. Moo tax Baye Alpha tàyyeel ci déplacement, tàyyeel ci jóg. Mais li ma gën a neex, dafa Baye Alpha ab doxam dafa gën a insister ci ndaw ñi. Njàmme dafa gën a insister ci ndaw ñi.
Macha Allah, dafa gën a insister ci ndaw ñi. Ndax Alioune, waxkat ba wala borom xam-xam ba dani mbooloo moo seen te xale bariwu ca, jigéen bariwu ca, mbooloo woowu yaakaaruwul. Waaye mbooloo moo seen jigéen ña bari, xale ya bari, mbooloo mu am avenir la. Loolu nag moom ngay junj foofu ci sa wax ji, mu nekk lu am solo. Baye Isaaxa toog na ci kanamu Baye Alpha, ànd ak waa Kër Ndiaga Sarr, waa Bulfa ak ak waa Ngulle, ak waa Gadd.
waa Ngule, waa Gadd,
Ñoom ñoo toog noonu di doog a agsi. Kon waaw.
Waaw, Alaaji Njambe, xam nga toogaayu Baye Baye Isaaxa bi, xam naa ne am na lu mu def ci yow, am na lu mu def ci man.
Isaaxa. Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp ku ci ne da nga judd rek dégg ñu naan bu gàmmu gaa ca takkusaan Maam Bamba agsi.
Gaa yi riir.
Baye Baara gay jiitu.
Gaa yi riir.
Laay jay dal.
Waaw.
Loolu nag ñun dañu ko daan wax, ñu dem ba xàmmee.
Dëgg la.
Xam ne ñi ñooy njabootu maam Ahmadou Bamba googu ñu doon wax.
Dëgg la.
Kon moo tax bu toogee nii ak kaalaam gi ak taaram bi, ànd ak mbokk taalib yi ak mu xaddam yëpp, waa Kër Ndiaga Sarr, nga xam ne tund woowu am nañ benn, xam nga force ngeen koy wax, xam nga.
Waaw, force la.
Force.
Force la.
Waaw, ah.
Waaw, force la, force.
Waaw, am nañ benn force.
Waaw.
Mooy ñoom dañuy xàccandoo.
Waaw.
Dañuy dóorandoo. Maanaam ñu mën a sot lañu. Kenn ku mu doon ci ñoom rek, ku ci xewle mbaa nga jóg, mbaa nga jóg, day mel ni ñëpp ñoo xewle, day mel ni ñëpp ñoo xewle. Moo tax macha Allah ma ne am nañ benn force. Force bi mooy ñoom képp ku ci xewle, boo gestoo tund woo ñëpp ay ñëw ànd ak yow sotle la ba mel ni ñoom ñëpp a xewle, Alaaji Njàmme.
Balaax sëriñ bi nu lay xamal ni rek daayira bi nga xam ne nooy sosoo Kër Ndiaga Sarr, li dalee Bulfa, Kër Mamour Ngone ba kër ak ngay dem Xolle ak Goyaar, ñépp teew nañ sa kanam tey. Te di la xamal ni ñu la sopp dong lanu, ñu la yaakaar dong lanu, ñu la doyloo dong lanu, ñoo xam ne nii sa jëf ci ñoo sëñ Alpha, sa jëf ci nga xam ni mooy Kër Ndiaga Sarr ak Xolle ak Goyaar, sa jëf ci ñoom moo tax ñoom ñëpp àndandoo nañu, jigéen ña ak góor ña, daayira ba ñëpp kenn desut, ñëpp ñëw nañ sa kanam ngir di kontaan ci yow, di la ñaanal Yàlla, Yàlla lii nga xam ne yaa ngi koy taxawee, Yàlla na ko Yàlla yàggal lool. Noo ngi ànd nun ñëpp nag ak mbooloo mi nu àndal, fawaat sunu bopp di ko jaarale ci yow, nga joxal nu ko sëñ Pap, di la xamal ni daal nun daal fas yéene nanu loo bëgg nu def, loo tere nu bàyyi ko, ndax yaay fi sunu bunt ci sëriñ bi. Kon sëriñ bi boole na noog yow. Mbooloo mi nga gis nu toog ñëpp, kenn ku ci ne soo ne woon du ñëw, incha Allahu dina mer ngir sa jëf ci ñun. Soo nu faale wut woon kon lii du am, waaye doyloo nga ñëpp, bëgg nga ñëpp, sopp nga ñëpp, yaakaar nañ. Waaye ñun ñëpp it fam nañu sunu bopp, jox nañ la ko te Yàlla dong tax. Yàlla Yàlla defal la ndimbal, Yàlla Yàlla suturaal la. Lii nag kontaan nañ ci lool, sa baay it kontaan na ci, ñun ñëpp kontaan nañ ci. La nga ma santoon nag def naa ko, jàng naa ñetti sayfu, te am na beneen bu ma andi boo xam ne ni fii laa koy yeggalee. Ñaanal la Yàlla, li nga bëgg Yàlla na nga ko am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Diggante daayira boobu ma lay wax, li dalee Ngole ba.
Ba Goyaar ba kera ngay dem Kër Ndiaga Sarr, ñoo boole li nga xam ne mooy seen enveloppe yëpp, moom la ñu def fii si benn enveloppe bi jox la ko te Yàlla dong tax. Waaw.
Nañ lool Baye Sakho, kontaan nañ bàcc, kontaan, suñu xol sedd na. Bamba, suñu xol sedd na lool. Yàlla Yàlla àggale yéene ji. Xam ngeen ma, xam naa leen. Waaw, waa Ndukumaani, waa Guyaar, yéen ñëpp. Waa sëñ ñi, sëñ Abdou Baye Abdou ñi. Waaw, incha Allah, incha Allah, Yàlla Yàlla àggale yéene yëpp waaye.
Daayira boobu ngeen di seen mooy daayira Baye Abdou Ramata Mbuub, mooy daayira bi nga xamee ni moom moo jógee Caajaay. Caajaay nag, ku ko wax di nga xam ni ñoom waaw. Daayira Caajaay bi moom ngeen seen noonu, Serigne Cheikhou Mboup ànd ak njaboot gi nga xamee ne macha Allah mooy njabootu waaw.
Ren ji Baye Alpha dafa rendre hommage Baye
Bachir, délégation bi nga àndal. Délégation Baye Abdou Ramata Mboup jóge Caajaay.
Baye Abdou Ramata Mboup délégation moo jóge Caajaay nii, xalifaam Baye Cheikhou Mboup jiite ko. Ku xamul Baye Abdou Ramata mooy ki Baye Cheikh Tidiane jóge woon Thiénaba Seck dem ba Caajaay, mu xàddamal ko, defal ko lijaasa. Waaye loolu lépp Baye Alpha tey mu feddali ko, jël Baye Abdou Ramata ni bis bi dama ko ci rendre hommage ndax li mu génne àdduna ak ni mu taxawee woon ci Thiénaba. Nga xam ne Baye Abdou Ramata danaan jóge Caajaay ba Thiénaba di ko dox ndax gëm gum gëm Seexu Thiénaba.
Basir, Baye Abdou Ramata ci silsilaam muy mbokk bi ci maam ma jimbi la wala maam Góora?
Ah, Baye Abdou Ramata ñaari côté yëpp, moom yaayam dem na ci maam Góora, papaam dem ci maam ma jimbi. Kon moo doonoon xalifa boo xam ne xalifa bete bete la woon ak njabootam, ñoom ñëpp ñoo ngi nii toog. Te tey programme bi daa xaw a daje, ñii nekk ca Serigne As, ñii ñëw ci Baye Alpha. Lenn waralu ko lu dul seen jàmbaare ci diine. Ñoom lépp lu Seexu Thiénaba woote, ñoom duñ taxam lu kenn waa Caajaay. Kon nag loolu la Baye Alpha xam, moo tax mu delloo njukkal Baye Abdou Ramata tey ci bis bi.
Macha Allah, mu nekk lu am solo, Serigne Bachir, ci leeral gi, macha Allah. Kon ba léegi ñu ngi ci fii nga xamee ne mooy conférence su Baye Alpha Mamadou Seck, nekk fii ci place Mamadou Dia bi nga xam moom nee moo nekk Thiès. Waaye Alioune, délégation yi fi ñëw ci suba ak léegi, est-ce que mën nga ñoo fàttali délégation yooyu?
Waaw, délégation yi, Alaaji Njàmbi, bari na, ndax bi ñu xëyee recevoir nañ fi, macha Allah, délégation Kër Ndiaga Sarr. Am na benn bu fi ndax Baye Ngouda Niang daa bokk ci ñi ñuy rendre hommage ci kaamil bi. Waaye ki ñu wax Baye Jim Ndiaye bu Ngomeen daa bokk ci ñuy rendre hommage, macha Allah, ci kaamil bi. Ñoom ñëpp njabootam ñëw nañu. Waaye dëkk bi ñuy wax Kër Sangone, délégation bu am solo ñoom it la ñuy def. Waaye góor gi ñang ca Gollam, macha Allah, moom it dafa bokk ci ñi rendre hommage. Ñoom tam waa Gollam gépp ak tund wa dañoo def délégation bu am solo. Baye Ibrahima Ñang dana ko ci rendre hommage. Waa Gollam yëpp léegi recevoir nañ leen ba jox leen ay place Alaaji Ndiame. Xam naa ci kanam tuuti danaa jox yeneen délégation yoo xam ne jot
na ñu toog ci kanamu Baye Alpha. Moom tamit délégation la boo xam ne mu ngi wàcc si. Waaye ni nga ko waxee, Gollam wàcc si nañ fi. Waa Ngomeen ñoom tamit wàcc si nañ fii. Waa Kër Sangone ñoom tamit, macha Allah, wàcc nañ. Waa Kër Mamour Nuurul Daarayni ñoom tamit ñëw nañ fi ak soppee Baye Alpha Mamadou. Waa Daayira Thiénaba Gare ñoom tamit wàcc si nañ ci fii. Te délégation yaa ngi continuer di ñëw. Waa Ngomeen ñoom tamit wàcc si nañ fi. Li ñu gis daal mooy Gàdd ngay defe naa ni ñoom ñu ngi ànd ak waa Kër Ndiaga Sarr ak waa Ngulle, waa Bulfa. Waaw, mu nekk délégation boo xam délégation yi yaatu la. Programme bi, bu ñu recevoir délégation bi ba pare, lan moo ciy topp?
Waaw, Alaaji Ndiame, xam naa secrétaire yaa ngi noonu sax ñu bëgg ñu daaneel, ndaxte programme moom boo ñëwee ba ci place bi ngay juyanti, ngay jubbanti ak di jooyanti ba keroog muy pare. Ndaxte danoo bëggoon rek bu ñuy daanelee ñu jox président Alaaji Ndiogu Ndiaye bi nga xam ne moom la Baye Alpha nekk këram, waaye moo fi nekkal président daayira Kees, moom lañ bëggoon a jox. Waaye dañu bëgg rek bu ñu àggalee, sëñ Pape Seck dafa yónni sëñ Ibrahima Seck, am fu mu ko yónni, sëñ Ibrahima mënul xaar, su ñuy pare ñu dugal ko.
Moom mu barkeelu.
Mu barkeelu. Mais suñu paree nag ñu commencé na dugal orateur yi. Adja Khoudia Diallo bi ngeen xam di soxna su mën góor, moom mooy marraine bi lee mu agsi. Waaye Baye Modou Faye, macha Allah, bu Canaba, ñoom ñëpp ñu ngay waaj leen agsi te ñooñu xam nga.
Dafa mel ni kon Alioune, programme bi li ci li mu changement yi ci am ren mooy temps bi dafa xat, mbooloo mi bari na, cër yi bari na, ñu bëgg a jiital yenn kaddu yi Balaa Sëriñ Alpha, Sëriñ Mortala mu Sëriñ Madické di accès di def conférence bi, ñu jiital kàddu yooyu. Dafa mel ni tey programme bi changement yooyu moo ci am.
Waaw, faaw changement am ci, parce que maa ngi seen noonu Alaaji Pape Mor Gueye, dafa mel ni tafsir, xalifa tafsir Pape Mor Gueye, waaye nag di soppee Baye Alpha. Dafa mel ni moom laa seen noonu muy nuyu Baye Alpha ak di ko ndokkeel. Moom it xam nga yu mel nii bu amee, boo gëstoo gis ko, da ngay am xel mu dal. Waaw, waxuma sax moom mu àddu, waaye ki yor micro di way di ay tuut tànk, da ngay daal di jekkalaat sa toogaay. Kon moom ku war di ñëw si jotaay yi di Alaaji Njàmme.
Mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Waaw, xam naa ñu ziar El Hadji Pape Mor Gueye, di xalifa tafsir Maam Mor Gueye. Macha Allah, duñ ni guléet, ndax àndandoo bu rafet la tafsir Maam Mor Gueye àndandoo woon ak mag ñi nekkoon Thiénaba. Waaye li jiitu loolu, Alioune, waajuram muy Maam Moussa Ndiame mi nga xamee ni macha Allah moom tamit dafa fekki woon maam Cheikhou Amadou, daje fa ak maam Ahmadou Ndak, ñu def li ñu def. Waaye ba guerre ba jeexee, moom dafa delluwaat ab dëkkam, maam Moussa Ndiame ca Ngéyenu Xaaji ca Njàmbur. Mooy sama, moom lañ tuddee Baye Ndiame Gueye bu Dakar, ñu tuddee ma Baye Ndiame. Kon maam Moussa Ndiame moomu, ba mu demee nag ba dégg ni maam Ahmadou Ndak ma mu àndaloon, ma ko ma leen maam Cheikhou joxoñoon, sant na ab dëkk, ci la nag ànd ak doomam moom tafsir maam Mor Gueye, ànd ak soxnaam maam Diop Sey, ak rakku soxnaam maam Sala Sey, ak beneen doomam bu ñuy wax na maam Mamour Gueye. Maam Mamour Gueye moomu moo jur Baye Dame Diop. Maam Mamour Gueye jigéen la. Maam Mamour Gueye moo jur yaayu Baye Talla Dieng, Baye Talla Lok, ak maam Mamour Gueye. Ci la yaa Maguette Fall ak mère Mbène Fall ak ñoom Gora Fall, ñoom ñooñu ci Mamour moomu la ñu jógee. Waaye ñetteel ba mu ñetteelu doomam ba muy maam Aminta Gueye. Maam Amina Gueye moom moo jur Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Kon ñoom juróom ñooñu moom maam Ndiame ñeent ñooñu la àndaloon, ñëw fekk si maam Ahmadou Ndack Seck. Bi mu fi toogee nag ba dégg ni maam Limaamu Laay Yoof, Alioune Ndoye, histoire bu riche laa lay raconté. Maam Limaamu Laay Yoof woote, ci la ni est-ce que Maadi yu ma woote foofa du seen Maadi yu ma leen réeroon. Ci la ànd ak maam Madické Wade. Maam Madické Wade moom lañ tudde maam Madické Seck. Ñu dem fekki maam Limaamu Laay Yoof. Ba ñu demee mu gis ni kon Maadi yu mooma du mii, mu ni kon damay wëññeekuwaat delluwaat Thiénaba toog ca joxoñ ba ma maam Cheikhou joxoñoon. Maam Madické Wade nag toog Yoof. Tey maam Madické Wade boo demee njabootu Wade googu ñoom ñooy jiite la grande mosquée bu Yoof, ndax moom dafa toogoon ànd ak maam Limaamul Mahdi. Histoire bu yaatu la, bu riche. Kon tafsir maam Pape Mor Gueye moom mooy xalifa njaboot googu ma doon wax léegi, moom moo fi toog, macha Allah, ñëw nag di wéttali ki nga xam ne mooy Ba Alpha Mamadou.
Soirée Dara vraiment lii lu mat di rappeler la.
Macha Allah.
Waaw, lu mat di rappeler la, parce que tam ni ma ko dégg tey, bariwul nu ma ko mës a dégg nii. Waaw, te dafay baax léeg-léeg nit ki ki muy jàkkaarlool mu xam mooy kan. Dafay baax, Alaaji Njaame, nit ki ki muy jaxasool mu bañ a yem ci rek mooy Aliou moo sant Ndoye rek. Waaw, loolu nag.
Waaw, li ci gën a riche, Alioune, tey gis nga Thiénaba koo jël, muy Alioune Ndoye, muy keneen, muy kii jàkkaarloo man di ma xool te nekk Thiénaba, maamam noonu la taqe woon ci yëf yi.
Moo tax léeg-léeg nag am luy génn. Di baax.
Day baax.
Waaw, li tax muy baax mooy ku mel ne Aliou day daan ah mais que diw maa ngi ko doon nuyu, maa ngi doon kii moom, nekkate ci dimension bi la toll ci Thiénaba, dimension bi la maam tolloon Thiénaba. Mais nekkate war cër bi ma ko jox, nekkate yeyoo na ko. Waaw, parce que nag di jox nit, jox ko lu mu yeyoo tam dafa baax. Waaw, loolu la ñuy wax nag, bon, sans erreur daal.
Macha Allah, xam naa ni programme baa ngi continuer, dañ lay jox bu ko defee yow mi yore protocole bi.
Saaxibul xayraati, saaxibul fuyudaati, saaxibul barakaati, Mawlana Abul Abbasi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu wa radiyallahu an seyxina al mujahid maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, di ko ñaan mu jullil ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi koy ñaan mu gërëmal ñu sëriñu sëriñ si, yaakaaru jaam ñi, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu wa ardaahu anna bihi amin, te mu fayal ñu sunu maam ja, maam Ahmadou Ndack Seck, Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Di ñaanal sunu wayjur, sunu maam, maam Assane Seck, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla taxawu ko, aar ko, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci diina jëg tariixa bi, yàlla na Yàlla def mottali lépp ci barke Seydina Muhammad, ci barke Seexuna Tijaani. Waaye nag duñ fàtte mukk sunu sëriñ ba, Seex Madika Seck, borom Yàlla nee na, nga xam ne ñun ñëpp tabaarakallahu moom la ñuy jooy te noppeeguñ. Moo tax waykat ba ni nuxan nuxaatu xabibi humdatu nujabaayi man kaana siratuhu min ahsani siyari. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Waaye nag di ñaanal tabaarakallahu xalifaam bii, sëriñ Pam Murtada, lépp loo xam ne yéene na ko ci diina ji. Baye Alpha Mamadou Seck mii Mu Seex Madické borom Yàlla nee na, di sunu mag, waaye tabaarakallaahu di sunu kilifa, waaye di sunu xarit, di sunu lépp. Ndax yaakaar naa démb rek mag Alioune Ndoye heure bii mi ngi ñu fekk ndëwén, ma ngi ko doon seede ca mbooloo ma. Mook sëriñ Seexu sunuy mag lañ, waaye Yàlla dafa def fu ñuy dem rek dañuy bëgg ñu topp seen ginnaaw, ndax cofeel gi nga xam ni am nañ ko ci ñun. Kon tabaarakallaahu sëñ Alpha Mamadou, yaakaar naa sëñ Madické li taxoon mu indi la fii, yaakaar naa tey jii ñëpp xam nañ ko. Bu ko defee kon dañ koy ñaanal, yàlla na Yàlla dolli ko wér, yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaw, damay nuyoo rek. Waaw, yàlla na Yàlla taxawu ko, yàlla na Yàlla aar ko, ndax tabaarakallaahu ku baax la, waaye tabaarakallaahu borom jikko ju rafet la, ku am tamit ngërëmal waajuram la. Te tabaarakallaahu loolu rek moo am solo ci nit. Ndax sëñ Madické yaakaar naa dégg nañ ba tàyyi mu nettali ni nit ku yiw jom, waaye nag nit ku yiw war naa fexe ba am ngërëmal ñaari waajuram. Waaye tabaarakallaahu jom jooju mi ngi ci sëñ Alpha Mamadou mii, waaye kenn wérantewul ni am na ngërëmal ñaari waajuram. Kon sëñ Alpha Mamadou, yal na Yàlla bàyyi la fi, waaw, yal na Yàlla sàmm la, taxaw la, aar la ci barke yonent bi, ci barke Seexuna Tijaani radiyallahu anhu. Fa tabaarakallaahu di nuyu nag mbooloo ñi fi daje ñépp, ndax ñépp xam nañ leen, suñuy soppi rek ñoo fi daje, soppay Seexuna Tijaani rek ñoo fi daje. Waaye tabaarakallaahu, ok, waaye soppay Maam Ahmadou Seck rek ñoo fi daje. Tabaarakallaahu soppay Seex Madické borom Yàlla nee na ñoo fi daje. Kon ñépp xam nañ leen, kenn ku ne ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñu doon tagg njol Màkka, Yàlla Yàlla fay leen, waaye rasulillahi moo leen garanté. Njol Màkka moo ni: man madaxani walaw bi baytin waahidin wajabtahul jannata. Ku ma tagg man rasulillahi donte benn bayit la, garantel naa la aljana. Borom inu mohib ni Borom inu mohib ni ridallahi ngërëmal Yàlla xatmun ak warlug aljana. Mohamed, borom inu mohib ne ridallahi ngërëmal Yàlla xatmun ak warlug aljana fi imtidaahi nabihi, Yàlla jagleel na ko ñiy tagg yonente bi samuy sallallahu alayhi wa sallam. Lu waral loolu? Mu ni walillaahi ñeel na Yàlla xulsaanun ay jaam yu sell, waaye wala ka safihi ku sell ni njol Màkk amul. Lu waral loolu mooy Muhammadun nil muxtaari minhum walihi, ñoom ñëpp ki Yàlla tànn seen biir 124 000 prophètes yi mooy Seydina Muhammad rasulillahi. Borom inu mahib ni suni nafsa wasrifha ani lahwi waddadi li madihi nabi hasimil Muhammadi. Mu ni na nga ñoŋal sa bakkan te lépp loo xam ni caaxaan la nga fexe ba bàyyi ko jëm fan. Mu ni li madihi nabi, tagg yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ni alhasimi moom la Yàlla tànn ci ko ju hasimi, kooku boo ko xamul mooy Muhammad, mooy Seydina Muhammad rasulillahi. Moo tax mu ni bi najmil hawa fil Mustafa saxa mawlidi. Nee na man sama bidiw bi muy fenk, lim fenk mooy bëgg Seydina Muhammad rasulillahi. Moo tax mu ni saraa i sama alal wajaahi ak sama daraja yëpp hubbuhu maa ngi ko am ci sopp gi ma sopp rasulillahi, wamtidaahuhu may ma ak tagg gi may tagg njol Makka. Moo tax fama lii ñeeluma bi maxluuxin ci benn mbindeef tasabbusu koo xam ni danaa wéeru ci moom si waaw kul rasulillahi. Moo tax fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi, ku dem kenn ba dégg nga ko, mais dama bëgg tant bi ma firi leen fa yaa rabbana fi ardihi wa samaihi. Fa yaa rabbana yow sunu boroom, fi ardihi yow mi nga xam ni yaa tàllal suuf si, maa ngi lay ñaan. Wa samaihi yow mi nga xam ni yaa tàllal asamaan ba mu tiim ñëpp. Ay waay, borom il muhim ne yow Yàlla amit naa, maa ngi lay ñaan Yàlla nga ñu rey. Xam nga bu ñu woon amit naa rek da Yàlla nga ñu rey yam ci wax ji doo ko dégg, waaye nag amit naa Yàlla nga ñu rey te ba ñuy rey ala tasdiixinaa, ala tasdiixinaa Yàlla na fekk ñu dëggal Mooy ñu nangul bistifaihi ki Yàlla tànn te mooy Sayyidina Muhammad. Borom Ibnu Muhib ne fa inna ndaka ñun wasul aswaaxi borom cofeel lan ci rasulillahi. Borom Ibnu Muhib ne cofeel gin am ci njol Makka, bu doon médecin yëpp ñëw nañ pour saafara cofeel googu, Yaxya danañ lotte bidaa'ihi ci saafara jàngoro jin am te mooy bëgg rasulillahi.
يشق علينا.
Waaye yéen xanaa bëggu leen Ibnu Muhib, yasuqu alayna alxaysu duna liqaa'ihi.
خيش دون لقائه.
Borom Ibnu Muhib ne yasuqu dana tiis, bu la neexee nga firi ko yasuqu dana metti alayna ci ñun alxaysu ñu dund ba génn àdduna duuna liqaa'ihi te dajewuñu ak rasulillahi, Baay Abdallahi, Baay Qasim, Baay Ibrahima, Baay Seynabu, Baay Umm Kalsum, Baay Fatima, Baay Roqaya, Baay Useynu Asan, Maami Abdul Qadir Jilani, yaay Baay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Borom Ibnu Muhib ne buñ dundee ba génn àdduna te jàkkaarloo wuñ rasulillahi, suñ dund dana metti.
إذا الدين لم يدين ولم يكمل.
Lam yakmul fala kaanat dunya.
فلا كانت الدنيا.
Borom Ibnu Muhib ne bu diine
إذا الدين لم يكمل.
Waaye ana ñu bëgg Seydina Muhammad rasulillahi?
إذا الدين لم يكمل.
Waaye maa ngi ñaan nag ngeen jóg taxaw toogaat ñu magal ñoom nag.
إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
Waaye bu ñu taxaw bàkkaar boo am Yàlla Yàlla jéggal
ko. وقال خلال مصطفى أكرم.
Borom Ibnu Muhib ne ulul Mustafa melaw njol Makka.
أكرم به أفضل الخلا.
Akrim tedd nga bihi nekk na ci rasulillahi.
يحصل فيها.
Borom Ibnu Muhib ne mboolem melo yi, melaw njol Makka moo gën ci melo yi.
يحصل فيها قول.
Borom Ibnu Muhib ne luñ mën a wax bu bëree lu tuuti la ci rasulillahi. Waaye nag damay ñaan, ana ñu bëgg sëriñu sëriñ si, yaakaaru jaam ñi, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, Baye Mouhamadul Kabir, Baye Mouhamadul Habib, Baye Ismaïla, Baye Mukhtar, le plus grand saint homme, celui qui a hérité la prophète Moustapha, El Ene Aynou Madi a été entré face. Ana ñu bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, bu yowmal xiyaamee lu mu tàng tàng, boo bëggee Cheikhu Tidiane, booy faatu da ngay nelaw yewwoo ji aljana, ndax njol Makka moo jàkkaarloog Seex ni ko anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi, bëgg naa la yow Seex, te ku la bëgg bëgg naa ko. Moo tax sunu maam Seydi Hadji Malick ne ku bëgg Seexu Tidiane, booy faatu da ngay nelaw nelaw yewwoo ji aljana. Wala yarawna fil xubuuri xayru ma yasurruhum. Taalibe Seex yi duñ gis ci seen bàmmeel lu dul lu leen di kontaan loo. Ana ñu bëgg Seex Seydi Ahmad Tidiane?
معناه بحر.
Sëriñ Babacar Sy ne maxnaahu baatinu Seex bahrun géej la moom Seex Seydi Ahmad Tidiane.
Ana ñu bëgg Sëriñ Babacar Sy معناه بحر.
Ay waay, Sëriñ Babacar ne maxnaahu baatinu Seex kenn mënu kaa xam ndax bahrun géej la. Sëriñ Babacar ne falaysal xaqul yudriku ma, xel munta xam la ca gannaaw xel, te Seexuna Tijaani ca gannaaw xel la nekk, kon xam Seexu Tijaani munta nekk.
ولا طور الحجا لو كان. Ana ñu bëgg Sëriñ Babacar Sy?
Moo tax Sëriñ Babacar ni kullu suyuuxi fa xawlul xaqi munfaridan, nee na wax ji fii la bëree, waaye ca xadratul xay bi sëriñ sépp dañoo d'accordoon ni inna rabba borom bi axlaahu, inna rabba borom bi axlaahu kawel na Seexuna Tijaani tan awa Yàlla Yàlla fay la. Ay waay, laasim na ngeen taqoo lawaasimuhu werdu Seexuna Tijaani.
Taalibiha.
Sëriñ Babacar ne xoola, jërul ngeen di takk ay téere yu dul jeex, di sangoo ay saafara yu dul jeex, bëgg leen Seexuna Tijaani, bu leen ko bëggee Yàlla faj seen.
في دنيا وأخرى.
Ay waay, Sëriñ Babacar ne ku bëgg njariñ àdduna alaxira bëggal Seexuna Tijaani.
Ana ñu bëgg Cheikhuna Tijaani?
Waaye ana ñu bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani? Def leen li ñu màggal sëriñ.
من رب الحوا كمالا.
Ay waay, moo tax ba mbir ya tiisee ba ku nekk naagu ca waaja, doo gis ku ne dégg naa ko, lëndëm ga tar, ñëpp gëlëm ñuy xaacoo, kenn xamatul fu kenn di jëm ñu xaajoo. Xare bu tas la, li fi des mooy rawale sa bopp, ndéem sax da nga raw te yow mi le ñu am ña xel torox lu jëm ca Yàlla, tawat di yaakaar xettaleem ak wallu. Boobee la Yàlla fenkal jant njolloor jollil leeram nga leeral bépp gox ca xàllal ñu dee fi ngir mu leer mu gàtt jëm ci moom, nga séq ñetti jéego yegg li ay meloom ke Yàlla def njiit la.
Yaakaar ba Ibrahima ñang gollam.
Aha.
Def leen nii ñu màggal Cheikhuna Tijaani aram ñang sa baay.
Ay waay waay, gollam def leen li ñu màggal Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Cheikh Seydi Ahmad Tijaani hal min murabbin.
Waay, ana waa Bulfa? Xanaa waa Bulfa nekkuñu fi nag, ñëpp ñu màggal Cheikhuna Tidiane.
Amadou, waa Bulfa jug leen taxaw ñu màggal ko.
Waa ana waa Kër Ndiaga Sarr? Def leen li ñu màggal Cheikhuna Tidiane.
Ndiaga Sarr yaakaar yi bay nguuda ñang sunu baay.
Waa Ngomeen nag, ana ñu bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane?
Waa Buubee def leen nii Cheikh Seydi Ahmad Tidiane.
Waa Mbengeen.
Ana waa Mengeen? Def leen li ñu màggal Cheikhuna Tidiane. Waaye damay laaj, ana soppay Ba Alfa yi? Def leen li ñu màggal sëriñu sëriñ si. Ana ñu bëgg Seexuna Tijaani? Waaye fa laysa al-haqqu yudriku ma wara tawril ija law kaana yaxwaaw.
Moo tax ma ni boo bëggee xam ni booy faatu da ngay nelaw yewwoo ji aljana, loolu moom boo ko bëggee xam dama ni laaj ko Seex Madické Seck borom Yàlla nee na. Ay waay, ana ñu bëgg Seex Madické borom Yàlla nee na. Dama bëgg bala ma kaa firi ngeen jug toogaat ma soog a firi tafaddal. Waaye dama bëgg bala ma kaa firi kenn ku ne ka nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma àq ma soog a firi tafaddal. Waa fii xanaa kenn bëgg fi bàyyi Baye Alpha Mamadou def leen ni ñu màggal ko. Ana ñu bëgg bàyyi sëñ Pape Mourtada Seck def leen ni ñu màggal Seex Madické. Moo tax Baye Alpha Mamadou ne ki may doon du kenn ku dul Seex Madické borom Yàlla nee na. Moo tax sëñ Aliou Kébé ne tafaddal bienvenir yow Seex Madické borom Yàlla nee na. Mu ne waxul waxal lu la neex yow Seex Madické, laa tax sa bu ragal mukk ndax Yàlla rek mooy ki yara ragal. Ay waay, waxaw lu ko sa wax yow Seex Madické.
Xawlul xaqi.
Loo musa wax alxuraan la yow Seex Madické.
Xawlul aasimi.
Nee na li ponkalee doon wax rek nga fi nekke woon yow Seex Madické.
Yaakaari waa gollam wa zakkarta.
Wa zakkarta fàttali nga yow Seex Madické.
Nusxatan.
Ay waay, cig laa bire.
Ana ñu bëgg Sëriñ Madické ahlul ilmi.
Nee na borom xam-xam yi buñ daan toog ki ñuy diglu kenn la muy Seex Madické borom Yàlla ne. Nee na ñi réeroon ay waay ki leen di indi kenn la muy Seex Madické.
Sëriñ Madické mi ku ko bëgg defal nii.
Waaye ana ñu bëgg Seex Madické Seck borom. Ay waay, abul yataama bàyyu jirim yi dem na, wal masaakin yi bàyyu miskin yi dem na, kasal fuqaraa ay waay bàyyi way ñàkk ñi dem na, Seex Madické borom Yàlla nee na.
Yàllaay dogal.
Ay waay, qul naafixul basari ki daan jëriñ mbindeef yi dem na, Seex Madické borom Yàlla nee na dem na.
Nangu leen dogal bàyyi Madické dëggu na.
E Alpha Cissé nee na bu doon ko war a dem buñ la joxee ay milliards nga toog, ñun ñëpp li ñu am danañ ko jox Seex Madické borom Yàlla nee na mu toog.
Jàmbaar ana ñi bëgg naaru yaay xari booy Sëriñ Papa Seck Murtada.
Nee na Ay waay, billahi wallahi tallahi kenn doyalul ci Seex Madické borom Yàlla nee na. Ay waay, ay waay, naxan nuxaatu tàggekat ba tàggee na ma habibi sama soppe ba humdatun nujabaayi way waay borom xam-xam ya dem na.
Seex Madické Milaani.
Ay waay, borom jikko ju rafet ja dem na.
Ay waay, borom Thiénaba Kajoor.
Waaye nag nee na ñoo ngi ñaan taawam bii nga xam ni muy sëñ Pape Mourtada, lépp loo xam ni Seex Madické yéene woon na ko ci diina ji ak ci tarixa bi, Yàlla sëñ Pape mottali lépp ci barke Seexuna Tijaani.
Sëriñ Papa Seck Murtada cheikhun.
Kooku sëriñ la moom Seex Madické borom Yàlla nee na.
Taqiyun.
Ku ragal Yàlla la.
Aarifun.
Ku xam Yàlla la.
Aarifun.
Ku xam Yàlla la.
Aarifun.
Ku xam Yàlla la.
Aarifun.
Ku dëddu la.
Mahmudun.
Waaye ku ñoŋal la.
Misbaaxun.
Lamp la.
Fi aaxiri zamaani.
Nee na lamp bi mooy Seex Madické borom Yàlla nee na.
Ana ñu bëgg lamp lamp yi Seex Madické.
Seex Madické borom Yàlla nee na.
Abo Murtada.
Moo ñu joxoñ rasulillahi.
Sa turandoo.
Boo ko xamul mooy Muhammadun.
Cheikhuna Tijaani.
Mooy Ahmadun.
Rasulun.
Mooy Xaasirun.
Rasulun.
Mooy Xaaxibun.
Muhammadun.
Mooy Taaha.
Muhammadun.
Mooy Yaasin.
Hamidun.
Mooy Tahirun.
Mahmudun.
Mutahirun.
Basharun.
Musammilun.
Misbahun.
Abdullahi.
Mudassir.
Habibullahi.
Muzammil.
Safiyullahi.
Habibun.
Kalimullahi.
Rasulun.
Najiyullahi.
Imamun.
Xaatimul anbiyaai.
Hashimiyun.
Xaatimu rusulin.
Abtaqiyun.
Muhyin.
Bal.
Munjin.
Ablasun.
Mudakkirun. Nasirun. Ana ñu bëgg rasulillah. Njol Makka mooy mujibun. Mooy mujib.
Faasa.
Ay waay, laxat faasa taxe na ku taxe.
Man la baa.
Man la baa ku wuy ji njol Makka taxe nga.
Wa taafa wa zaarahu.
Borom inu muhim ne ku dem ba Makka wër kaa bëgg a siyaare njol Makka. Xaw ma ku taxaw.
Fi zaaka turabi xisaaruhu.
Xam nga màggen moom danga may may nga cere ma ñeex. Wa man raxa fi zaaka turaabi idaarahu.
Wa man raxa fi zaaka.
Wa man raxa ku xalangu fi zaaka turaabi ci suuf su tedd sax. Xaw ma ku taxaw.
Xisaaruhu.
Borom inu muhim ne wa in kunta lam nablugh uxay diyaaruhu. Nee na ñun waa soppay Baay Alpha buñ bëggee dem siyaara ji njol Makka waaye amuñu paas bu ñu yóbbu Madinatul Munawwara, nañ bëgg rasulillahi rek.
Gaañi bi hubbi rasulillahi moo fi sës.
Moo tax mu ne bi hubbi rasulillahi si Ali Ndoy, bi hubbi rasulillahi narju jiwaaruhu wa kullu muhibbin fal habibu lahu asbu. Bëgg njol Makka doy na tegtal adduna, doy na tegtal alaxira. Fay la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla aar la. Kontaan nañ tabarakallahu, yal na Yàlla kontaan. Aaju bu fi waay indi yal na Yàlla faj ko. Jàngoro bu fi waay indi yal na Yàlla saafara ko. Sëriñ bi yow yàgg nga maa jox lii de tabarakallahu, jigéen woo ma de Seck Mori tabarakallahu, yal na Yàlla bàyyi la fi tabarakallahu. Bu ko defee nag wax ci mbooloo dafa jofe, ndax fooy waxee am na ñu la ëpp xam-xam fop gën laa xam li ngay wax toog di la diglu. Moo dama koy faral di wax ndeysaan, waaye dañ kaa yóbbu ni ko demal daara ja nga jàngi, moom ndekete football rek la fa nekke woon, football. Xaaji Mouhamed nee na mu ñibbisi waa dëkk bi ne ko dañoo bëgg nga defal ñu conférence.
Nee na gaa yi baasal ko, jox ko siis yi, jox ko micro bi, ni ko yow rek la ñuy déglu. Nee na mu ni asalaamaaleykum, mbooloo mépp ni wa aleykum salaam. Mu ni li may bëgg a wax ndax xam ngeen ko? Ñëpp ni déedéet. Mu ni ku xamul jot a waxal, nañ bàyyi ba déwén. Ah, gaa yi xam naa nag moom am jot lool. Déwén ñu tàntalaat ko, jox ko micro bi, ni ko yow rek la ñuy déglu. Mu ni waat ndax li may bëgg wax xam ngeen ko? Ñëpp ni waaw. Mu ni ku xam ba pare jot a waxal, nañ bàyyi ba déwén. Xam naa waa dëkk bi nag ñu am jot lañ ñoom. Ca déwén sa nag ñu tàntalaat ko, waaye nag dañoo kompolo ni bu jëlee micro bi, bu ne li may bëgg wax xam ngeen ko, na ñii ni waaw, ñii ni déedéet. Ndax la jël micro bi, ndax li may bëgg wax xam ngeen ko? Ñii ni waaw, ñii ni déedéet. Mu ni ñi xam nañ xamal ñi xamul ba déwén. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Sa yaay ay ca ne leen Sëriñ Alfa kuy sa yaay. Dama ni Sëriñ Alfa kuy sa yaay. E waay Baay Alfa kuy sa yaay. Waaye Ndigal Joroni mooy sa baay, Mamadou sa waaye Ndigal Joroni mooy sa baay. E waaye Ndigal Joroni mooy sa baay. Bilaay Ndigal Joroni mooy sa baay. E waaye Ndigal Joroni mooy sa baay. Sëriñ Alfa Ndigal Joroni mooy sa baay. Ay wa danga doon nu mbaax moori ngoone ma sila ela ela la. Yéen waa soppey Amary Ndack,
yéen waa Thiénaba yi,
loxo yi, yéen waa soppey Amary Ndack, ku mu jaral jógal, yéen waa soppey
Thiénaba, Thiénaba la.
Bilaaji yéen waa soppey Amary ku mu jaral jógal, yéen waa soppey Amary
Waaw waaw, Thiénaba, Thiénaba. Thiénaba, Thiénaba la.
Bilaaji yéen waa soppey Amary
Thiénaba, Thiénaba la.
Loxo yi, yéen waa soppey Amary, ku mu jaral jógal, yéen waa soppey Amary
Mama Thiénaba, Thiénaba la.
Bilaayi xanaa bu ngeen ne wallaay, bilaayi xanaa bu ngeen ne wallaay, bilaayi xanaa bu ngeen ne wallaay, ku mu jaral jógal, xanaa bu ngeen ne wallaay. Ay waay, xëy na bi jam ba Sadio ba diine aw maami Baay Alfa fi la rawee. Waaji xanaa ku gëm Amari Ngoone, ay Baay Alfa mu bàyyi kan ba, Baay Alfa mu bàyyi kan ba, Sëñ Alfa mu bàyyi kan ba, Sëñ Alfa mu bàyyi kan ba, Sëñ Alfa mu bàyyi kan ba. Ku mu jaral jogol ñu way Baay Alfa, ku mu jaral jogol ñu way Sëriñ Alfa, ku mu jaral jogol ñu way Sëriñ Alfa. Ay waay, xale nga fi jëm. Fi la rawee gaañ ba léegi kenn dabu ko àdduna. Waa ji xanaa ku gëm Amari Ngoone, ay waay, dama ni xanaa ku gëm Amari Ngoone. Ana waa Bul fa ñi gëm Baay Alfa? Ana waa Bul fa ñi gëm Sëriñ Alfa? Kër Njaga ñëw na ñi gëm Sëriñ Alfa. Kër Njaga ñëw na ñi gëm Sëriñ Alfa. Waa Gàdd ñëw na ñi gëm Sëriñ Alfa. Waa Cees ñëw na ñi gëm Sëriñ Alfa. Waa Cees ñëw na ñi gëm Sëriñ Alfa. Ku mu jaaral loxo yi ca kaw ñu way Baay Alfa. Sëriñ Madické borom Yàlla ne. Sëriñ Madické borom Yàlla ne.
Ay waay, Sëriñ Alpha sa baay moo bari jom. Ay waay, Sëriñ Alpha sa baay. Ku sopp Sëriñu Baay Paate Njaay, defal nii sa ñaari loxo. Sëriñ Alpha, sa maam Amari Ndaak. Ay waay, sa maam Amari Ngoone Ndaak ajaban. Ay waay, sa maam ajaban bi Cheikh Ahmad al Mujahidi. Sa maam moo jëf lu rëy ci bi aalam ba ñëpp gis. Maam Amari Ndaak sa maam. Ya Cheikhana ya Ahmad al Mujahidi. Tey naa la way ba ñëw mi xam ni doo moroom. Sëriñ Alpha sa maam, sa maam anta alladi baraza al axdaa fi baladin kay ma yakunu lahum fi diini islam. Maam Amari Ndaak sa maam wa aqafta axla shirki hatta innahum, ñuy jaamu Yàlla di roy Yonen ci ay jëfiinam. Ku sopp maami Baay Alpha Mamadou neel ni ñu màggal ko. Wa aqafta axla shirki hatta innahum, ñuy jaamu Yàlla di roy Yonen ci ay jëfiinam. Baay Alpha sa maam bayatu maadaama umri sarmada kalla wa kalla summa kalla faarifi. Maam Amari Ndaak sa maam, wax leen laazim wa laazim summa laazim ubba laaziltum bu cheikhana al mujahidu. Waaye sa baay Sëriñ Madické moo bari jom. Robinet yaa ngi ni walwal. Baay Alpha, robinet yaa ngi ni walwal. Ay waay, courant bi ñëw na. Yaa dugal tali bi Kajoor. Tant bi yéen ñëpp wax leen borom Yàlla ne. Tant bi ma ni ma ñëw. Tant bi képp ku ànd ak man ni borom Yàlla nee na, Yàlla na nga teewe déwén. Ku ànd ak man ni borom Yàlla nee na, Yàlla na nga dund 200 at. Soo faatoo, Yàlla na nga dëkk ak Sëriñ Madické aljana. Ma ni robinet yaa ngi ni walwal. Ay waay, courant bi ñëw na, Sëriñ Madické. Yaa dugal tali bi Kajoor. Wax leen borom Yàlla ne. Dégguma leen de. Ay waay, robinet yaa ngi ni walwal. Mani courant bi ñëw na Kajoor. Billaahi wallaahi. Sëriñ Madické baayu Sëriñ Alpha, yaa dugal tali bi Kajoor. Wax leen borom Yàlla ne. Mani daara jaa nga Kajoor. Billaahi. Alxuraan ja day riir, Sëriñ Madické. Donga yaa ngay mokkal. Wax leen borom Yàlla ne. Ay waay, Sëriñ Madické borom Yàlla nee na. Kooku da daan defar ay nit, sol ci moom mbooleem luy xam-xam. Xalifa Njaayay sama seede. Wax leen borom Yàlla ne. Ku sopp baayu Sëriñ Alpha Mamadou, defal nii sa ñaari loxo. Ay waay, Sëriñ Madické yaa bari jom. Yaa donnu sa baay, yaa bégal sa maam, yaa leen wutu Kajoor. Ay waay, baayu Sëriñ Alpha nelaw na. Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Ku la seen weg la. Baay Madické ku la ñii naw la. Wallaahi ku lamb daj la. Du xool leneeni keneen.
Daara jaa nga Kajoor. Alxuraan ja day riir. Dongo yaa ngay mokkal borom Yàlla ne.
Bismillaahi ma delloo di way sëriñ bi.
Wallaay.
Doomi Soxna Coro mooy borom Yàlla.
Ay wa nee leen bismillaahi ma delloo di way sëriñ bi. Doomi Soxna Coro mooy borom Yàlla ne.
Wallaay bismillaahi ma delloo di way sëriñ bi.
Wallaay. Baay Madika yow daara jaa nga Kajoor alxuraan. E waay daara jaa nga Kajoor alxuraan. Bilaay donga yaa ngay mokkal borom Yàlla ne. Baay Madike doomi Soxna Coro. Baay Madike yow robinet yaa ngi ni walwal. Nee leen robinet yaa ngi ni walwal. Nee leen robinet yaa ngi ni walwal. E waay dongo yaa ngay mokkal borom Yàlla ne. Walaay dong. Baay Madike yow daara jaa nga Kajoor alxuraan. Wax leen daara jaa nga Kajoor Waa tant bi daara jaa nga Kajoor
alxuraan. alxuraan.
Ndikaan dongo yaa ngay mokkal borom Yàlla ne. Bañu nee la na nga tànn. Ni way leen bañu nee la na nga tànn. Ni way leen bañu nee la na nga tànn. Aji Xuja yow bañu nee la na nga tànn. Aji Xuja yow bañu nee la na nga tànn. Aji Xuja yow bañu nee la na nga tànn. Aji Xuja yow bañu nee la na nga tànn. Ni waay waay bañu nee la na nga tànn. Ni waaji way leen bañu nee la na nga tànn. Aji Xuja yow bañu nee la na nga tànn. Waay waay bañu nee la na nga tànn. Aji Ndey Ñeŋ bañu nee la na nga tànn.
Yaa tànn bayti
la. Naa ni way leen bañu nee la na nga tànn. Soppey Baay Alfa bañu nee la na nga tànn.
Yaa tànn bayti
la. Naa ni loxo yee bañu nee la na nga tànn. Ni waay waay bañu nee la na nga tànn.
Yaa tànn bayti la.
Ni way leen bañu nee la na nga tànn.
Yaa tànn bayti la.
Ni waay waay tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamur.
Gaañi loxo yee tànn Makka ak Madina. Gaañi way leen tànn Makka ak Madina.
Bayti Maamur.
Ni waay waay tànn Makka ak Madina. Soppey Baay Alfa tànn Makka ak Madina. Ni waay waay tànn Makka ak Madina. Gaañi way leen tànn Makka ak Madina. Waa tant bi tànn Makka ak Madina. Gaañi way leen tànn Makka ak Madina. Mamadou Lamine Yàlla tànn Mamadou.
Def ko muy gën gi yonent yi.
Waay ku ci dem ba Madina.
Ka den ca Madina.
Ku ci dem ba Madina. Loxo. I waay waay ku ci dem ba Madina. Waay waay sang baa nga Madina. Waay waay sang baa nga Madina. Waay waay fu mu jaar fa Madina.
Ñoo ko naan marhaban ba fa.
Waay fu mu jaar fa Madina. Mamadou Lamine jogol damul jaam yi.
Jaam ñi yow la.
Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Jóg leen taxaw magal Mamadou Lamine. Moo tax ami jural nanu doom. Waay waay ami jural nanu doom. Ba mukk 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 Seydi Lawalina. Sawa jara way.
Ne mi ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ne di wane mbégteem li aju ci Cees. Daayira yi ke nekk Cees ak yi ko wër. Ak yi ko wër yépp. Ne ñi ngi feeñal suñu mbégte. Di kontaan. Di jaajëfal ñépp. Ci kàddu yi président Ndiogou Ndiaye. Ñi ngi jaajëfal ñépp. Ne ñi ngi gërëm nag groupe bi nga xam ne ñoom ñooy groupe WhatsApp bu Baye Alpha Mamadou. Di jaajëfal Khalifa Ngom. Mi nga xam ni keroog ba ñuy réunion ba léegi taxawatul toogul. Ne mi ngi def la mu war a def.
Loolu yëpp tege ci aw yoon.
Ñu ngi dalal ñi ñëw ñëpp.
Nee ñi ngi dalal ñi ñëw ñëpp.
Jaajëfal ñëpp.
Di jaajëfal ñëpp.
Di wone suñu mbégte.
Di wane suñu mbégte.
Wax nag moo xaw a jafe.
Wala di ne wax moo xaw a jafe.
Ki nga xamante ne tam mooy suñu magum daayira, muy Baye Modou Ngom.
Ne ki nga xam ni mooy magum daayira bi di sunu baay Mamadou Ngom.
Baye Talla Kane ca Madina.
Baye Talla Kan ca Madina Fall.
Cheikh Kane itam taxawal ko fi.
Te Cheikh Kan ñi taxawal ko fi.
La aju ci Madina Fall taaxu kaw kër Maam Alaaji.
La aji ci Madina Fall taaxi kaw kër Maam Alaaji.
Ñoom ñëpp taxaw nañu taxawaay bu rafet.
Ñoom ñëpp taxaw nañu taxaw bu rafet.
Ba ñu taxawee ba léegi.
Nee na ba ñu taxawee ba léegi.
Kenn ku nekk manqué wuloo.
Kenn ku nekk manqué li woo.
Taxaw nga na nga war a taxawee.
Nee taxaw nga na nga war a taxawee.
Paate Njaay moom tam ñu ngi koy.
Nee na sunu baay Paate Njaay moom it mi ngi nii ci tribune bi.
Bamba kenn mënu ko ci daayira.
Bamba it kenn mënu ko ci daayira bi.
Ma dikke moom itam mi ngi taxaw.
Ma dikke it mi ngi taxaw.
Doon Baye Fall.
Doon Baay Faal.
Bu loolu jàllee.
Nee bu loolu jàllee.
Jigéeni daayira bi.
Jigéenu daayira bi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal.
Nee na yéen ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal.
Jigéen lañ yoo xamante ne.
Jigéen ngeen ñoo xam ni seen njàmbaar.
Am na fu mu commencé waaye.
Am na fu mu commencé waaye amut fu mu yem.
Rawatina Xuja Jàllo.
Rawatina nag soxna Xujja Jàllo.
Xamante ne moom lañ tudde bis bi.
Mi nga xam ni moom la ñu tuddee bis bi.
Koo mérito.
Da nga koo mérito.
Parce que ba mu duggee ci daayira bi ba léegi.
Ba nga duggee ci daayira Kees ba nëgëni.
Amul tànki gannaaw.
Amoo tànki ginnaaw.
Kanam rek la am.
Yu kanam rek nga am.
Ñu bëgg jigéen ñi ñëpp.
Ñu bëgg jigéen ñi ñëpp nag nañu xool ci soxna Xuja Jàllo.
Bu baax a baax.
Nee na ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Di ñaanal nag boroom këram.
Di ñaanal boroom këram.
Parce que bu lii jàllee.
Ndax bu lii amee rek.
Boroom këram.
Sa boroom kër a ci jàpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Nee ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi jaajëfal ñëpp. Waa baay Góora Ñang mu baay Bàcc Ñang. Waaye ñoom ñëpp sant nañu, gërëm nañu. Président nee na yal na Yàlla fay leen.
Daayira Thiénaba Kajoor ñoo nekk noonu. Organisateurs yi, bu ñu nuyoo ngeen orienté leen ñu jël place. Ibrahima Diagne président, maa ngi koy seen bu Thiénaba Kajoor. Daayira Thiénaba Kajoor, soxna Faat Ndiaye Seck mu Sëriñ Madické, soxna Lalla Aïssa, macha Allah. Waa daayira Thiénaba Kajoor ñooy nuyoo noonu. Daayira ba yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soxna Tabara Seck bu Sëriñ Madické, macha Allah. Waa Njarno Baye Fall mu ngi noonu tam, moom ànd ak waa Thiénaba Kajoor, soxna Bintu Diop Njarno. Daayira boobu mooy daayira Thiénaba Kajoor, sëñ Assane Ngom. Ñu bàyyi leen rek, bu ñu nuyoo sëñ bi rek ñu jàll, ndax mu ñu gagné temps. Sëñ Modou Dieng, macha Allah, soxna Fatou Silla, sëñ Modou Fall, waa Njarno, macha Allah, waa Mesere, ñoom ñëpp di soppee Baye Alpha, ànd nañu waa Thiénaba Kajoor. Président Ibrahima Diagne, ñu jox leen place mu gaaw ndax ñu gagné temps tuuti.
Daayira yi nga xamante ne bii agsi nan ren ci septième édition conférence Baye Alpha Mamadou Seck, daayira Gollom agsi nan ànd ak mbooloo mu takku, seen président As Diop moo ko jiite. Daayira Ngomeen aussi, ñoom ñëpp ñëw nan, Mam Fatim Diop di seen président aussi jiite ko. Daayira Kër Sangone, sunu papa Sangone Aan moo ko jiite moom tamit. Daayira Nuurul Daarayni bu Medina Fall, sunu mag Seex Kan moo ko jiite ànd ak mbooloo. Daayira groupe WhatsApp soppey Baye Alpha Mamadou Seck, di ñi nga xamante ni bi ñoo yor lakasu yu weex yi, sunu mag Madické Ndongo jiite ko. Nga xamante ni lépp loo xamante ni bii gis ngeen baas bi mel ko, ñoom ñoo ko def, ànd ak seeni mbokk, ànd ak seeni xarit, ànd ak taalibe Baye Alpha yépp, équipé ko ba tànt bi mel nii mu mel. Kon sëñ Madické Ndongo, Baye Alpha moo ngi lay nuyu, moo ngi lay sant ak mbooleem ñi ngi ko bokkal ñépp. Suñu xol sedd na lool ci taxawaay yi ngeen taxaw, décaissé xaalis bu bëri def ko ci conférence bi. Kon lépp loo xamante ne def ngeen ko ci rek, yàlla na leen ko Yàlla fay. Daayira Cité Lamine, sunu waajur Sëriñ Mbaalo Jéey, Sëriñ Mbaalo Jeng moo ko jiite ànd ak délégation bu am solo. Daayira Gàdd Xay, sunu mbokk Lamine Ñing moo ko jiite moom tamit ànd ak délégation bu am solo. Daayira Mbengeen, Seega Mbeng aussi moo ko jiite ànd ak délégation bu am solo. Daayira ànd mbooloo bu Thiénaba moo ñoo yor lakosu yu bula yi, mooy ñoom Góora Naateek, ñoom Moussa Diallo, ñoom Malick Sawaare. Nga xamante ni bis bii biñ koy waaj di ànd ak Baye Alpha Mamadou di ko taxaw, Ñoom ñoo daan ànd ak Baye Alpha di yor seeni jakarta fépp fu Baye Alpha nekk, ñoom ñoo daan ànd ak moom ba bis bi tey mu toll fii. Kon ñooñu tey bokk nañ ci ñi nga xamante ni bii bis bi tey du accès fii, bokk nañ ci au début ñi àndoon ak Baye Alpha doon ko liggéey. Ñoom tamit ñëw nañ ànd nekk ci biir organisation bi. Daayira Samsul Huda bu Kër Njega Sarr, sunu waajur Sëriñ Isaaxa Ñang ñëw na ànd ak waa Kër Njega Sarr yépp. Macha Allah, daayira bu am solo lanu àndal, yëkkati fi ay kàddu yu am solo. Waa Kër Maam Ngusaan nga xamante ni bii kenn mënul dem bàyyi leen. Pape Abdoulaye nga xamante ni chaque année ba ay Baye Alpha di woote conférence bi, chaque année moom ak ay rakkam ak ñim ko bokkal ñëpp ñooy def délégation jóge Thiénaba Seck ñëw fii taaral bis bi ba bis bi mel na mu war a mel. Kon Pape Abdoulaye yaa ak ñoom Cheikh Ndaw, ñoom Mouhamad ak ñi ngeen àndal ñëpp. Sëriñ Isaaxa dafa teewal xalifa ba Sëriñ Omar Ñang ak waa kër Ndiaga Sarr yëpp. Macha Allah, sëñ May Mortala Ñang aussi ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay bi nga am ci waa kër sëñ Madika Seck yëpp. Waaw, di nuyu Pam Mbub ak ay rakam, di nuyu sunu papa Pape Mor Gueye ànd ak délégation bi mu àndal yëpp nga xamante ni bi chaque année ñun ñoo koy bokk fii. Daayira ci leen bu Dakar, Madika Silla ñoo yoroon animation bi di ko animé. Macha Allah, ñoom ñëpp ñëw nañ. Daayira Thiénaba Kajoor, ñoom gis ngeen leen léegi, ñoom ñëpp agsi nan. Sëñ Ibrahima Diagne président bi jiite ko. Ñoo ngi nuyu sunu xarit sëriñ Njambe Gueye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ak ñi teew ci jotaay bi yëpp. Kon incha Allah li ci des ci kanam incha Allah dinañ ko leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndikan Coro la ñuy bëggee ba aljana.
Waaw wallaay,
di ko bëggee waaw ba aljana.
Aca loxo yi ca kaw, Ndikan Coro la nuy bëggee ba aljana. Ndikan Coro la nuy bëggee ba aljana. Di ko bëggee waaw ba aljana.
Ndikan Coro la ñuy bëggee ba aljana.
Moom la nuy bëggee.
Ndikan Coro la ñuy bëggee ba aljana.
Waaw wallaay,
di ko bëggee waaw ba aljana.
Aca loxo yi ca kaw, sant naa Yàlla, sant googu de war naa. Sant naa Yàlla, sant googu de war naa. Moo ñu may nu am sëriñ bu mat, man am naa. Moom la nuy bége, Ndikan Coro
la ñuy bëggee ba aljana.
Alay lay la la.
Di ko bëggee waaw ba aljana.
Aca loxo yi ca kaw, Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na.
Kooku gërëm na ko.
Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na la.
Kooku gërëm na la.
Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na la.
Kooku gërëm na la.
Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na la.
Kooku gërëm na la.
Sëriñ mu dem ca Njaareem gërëm na la.
Gërëm na la.
Nuru faatu na woyal tanan Yàlla nee na.
Laay lay la la, Ndikan Coro la ñuy bëggee ba aljana.
Moom la nuy bëggee, Ndikan Coro la nuy bëggee. Alay lay la la.
Di ko bëggee waaw ba aljana.
Aca loxo yi ca kaw, Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na.
Kooku gërëm na ko.
Sëriñ Amadou Sakhir Lo gërëm na la.
Kooku gërëm na ko.
Sëriñ mu dem ca Njaareem gërëm na la.
Kooku gërëm na la.
Nuru faatu na woyal tana Yàlla neen.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.